Original ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël, daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo, Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Nga ne?
Baal ma suivre booy bi rek ba pare.
Mais daan temps sa vidéo bi circulé bu ma def ay ree. Yàgg Abu Sefa.
Vidéo la.
Yàgg Abu Sefa.
Vidéo la.
Bëgg naa ko waxuma xaw ma lan. Réaction à chaud.
Waaw, non, loolu yàgg na.
Wala moo xewoon?
Kii dafa wéerul, bàyyi ko foofu.
Combat kan la woon?
Sa Thiès, Sa Thiès.
Sa Thiès. Wala moo tax nga réactionné noonu?
Non, man maa bàyyi loolu rek. Maa bàyyi loolu rek, réaction à chaud baaxul quoi.
La moo tax baaxul?
Non, dafa baaxul rek naar ngay ah.
Naka làmb ji?
Maa ngi nii doog a ñëw làmb.
Koo indi tey?
Non, dama doon tëdd, dama doon nelaw, mais reenu sama booy la. Billaay, damaa yeewu, gis nga li ma sol ni rek, tëb daw ñëw.
Daw ñëw.
Damaa xëppoo ndox rek ngir tëb daw ñëw.
Géej waaye amuñu sa fay.
Non, amu bon, c'est que booy bi sama booy la, te wax dëgg Yàlla assisté naa ko entraînement, te lu muy dugg ak lu muy dee dañuy waxtaan, maa ngi moom, da ciy communiquer ak man. Maa ngi koy ñaanal ndam bu seddu guy.
Noo ko gisee état de forme bi?
Non, liggéey na, def na li mu war a def yëpp, mook ay entraîneur am ak ay yëpp, di ko ñaanal ak Yàlla mottalil ko yéene bi, may ko ndam, incha Allah.
Avancement de juillet bi da ko laaj.
Avance.
Mois de juillet bi.
Loolu dama ciy ñëw.
Bi Balla Gaye yor bi.
Ma laa bëgg, bul ma laaj yooyu waaye man xaw ma si dara man.
Ah Lamine, yow en tant que autorité nekk Géejawaay.
Non, déglu ma naar, bul yàq waxtaan bi, xaw ma si dara waaye ah. Loolu doo ko dem laaj Balla Gaye. Man Balla Gaye xaw ma ba xam dafa jël avance jël.
Ballaay Lamine, Lamine ay Balla.
Waaw, mais loolu dëgg la, mais yëguma ko. Lu ma yëgul mu ma koy laaj.
Mais ba gars yi jàpp date ne le 20 juillet Balla Gaye day bëre contre.
Balla Gaye ak Alburax, tout est possible. Soo xëyoon dégg ñu ne Alburax day tëggal Balla Gaye dimanche, combat bi di ñëw sax bu mu la bett, mën naa ne. Waaw.
Mais ak yan adversaire?
Non, xaw ma loolu moom, su Balla Gaye la ak ñi koy tëgg.
Mais gars yi neen dañuy xaar combat royal bi le 24 jàll.
Balla Gaye suy bëreeg yaawu jaal sax, ñun li ñu warloog moom muy ànd ak moom, jiital ko, pousser ko, ndam la jëm. Ku mu mënti bëreel baax na. Waaw, Balla Gaye amatul si làmb lu mu ciy gañe wala lu mu ciy choisir.
Mais dama dégg ci weyu bay ñu ne combat Liss Ndiago Ada Fass bi ñuy wax, Balla Gaye Ada Fass moo ko gën a wóor.
Nga ni lan?
Dégg naa Balla Gaye Ada Fass moo gën a wóor pour taxaw instant bi.
Waaw, baax na.
Amoo cay suuf?
Non, loolu moom du ma si débat moom. Balla Gaye daa sañ a jël ay Ada Fass.
Dañu jël Ada Fass. Mais Ada Fass laay fam seetaan naa ko démb, mu ne rêve am yëpp mooy bëreeg Balla Gaye.
Waaw, loolu waa rêve am la la wax, mais du làmb léegi.
Naar Fall, xam lu ma gën a jaaxal? Siteu Modou Lo, lan moo tax ñu siy jiiñ waa Géejawaay?
Nee nañ waa Géejawaay
Ñu ñuy am mbër bu ñu siy jàppale. Laaj la kan ngeen di jàppale ci loolu, am na la amul?
Abu, bàyyi ma waay, man entraîneur laa quoi. Man am na yoo xam ne du ma si débat quoi. Yow waxi sa yëpp seytaane rek ngay def ah. Ki dama xam.
Dégg naa am na ñuy toppandoo si di jàppale Siteu, di ko teel tànk ci suuf.
Dégg naa loolu man mi.
Pour mu daan Modou Lo.
Mais la moo waral loolu? La moo tax waa Géejawaay gars yi di leen jiiñ loolu?
Leeral na loolu.
Non, man daal Yàlla moo ma tiim quoi, damay wax lu ma wóor, loolu wóoru ma. Man nee naa la mbër mu dul mbëru Géejawaay sama yoon nekkul ci yow, ñoroo ma, à part Ama Baldé. Géejawaay rek laa faral. À part Géejawaay, Ama Baldé rek laa am comme mbër, aw ma keneen. Loolu du ma si hésité, sama yoon nekkul si beneen mbër.
Am naa écurie Fallaye.
Modou Lo, Siteu, maa ngi leen di ñaanal ndam, di leen ñaanal jàmm ba bis ba ñoom ñaar ñëpp que le meilleur gagne. Loolu laa ci xam. Mais barke Alxuraanu Karim, su ma si naree jug ne damay jàppale Modou Lo pour mu daan Siteu, fa may dem Yàlla bu ma fa yegg. Su ma naree jug ne damay jàppale Siteu pour mu daan Modou Lo, kon fa ma jëm Yàlla bu ma fa yegg. Man taluma yenn yi sax.
Mais en tant que coach, su noo leen gisee ñoom ñaar, Siteu Modou?
Non, liggéey nañ, liggéey nañ. Maa mooy li ma la wax rek, liggéey nañ. Ku si nekk li dal sa xel ba Di xaar le jour J rek, que le meilleur gagne.
Mais seen xel nga foofu moom, xam wax jee fi ne rek, mais xelu Balla Gaye lépp foofu la ko teg ci combat royal.
Doo dem laaj ko Balla Gaye.
Mais Lamine ay Balla, Ballaay Lamine.
Non, defal daal, man nekkuma si xelu Balla Gaye de. Balla Gaye tamit Balla Gaye tamit nekkul sama xel.
ñaar yéen a ngi waxtaan.
Loolu Balla Gaye ngeen koy laaj, mënu ma see sori. Balla Gaye nee naa la pare na pour ñëpp, mbëru làmb la kay. Day bëre, pare na pour ñëpp.
Mais dama dégg leen nga tudd ñi nga xamante ni ñoom ngay di supporter, boole ci Ama Baldé. Ñu gis keroog Lac de Guiers 2 def sortie ne pare na pour Ama Baldé, na manager bi jël avance bi, Jules Baldé génn seen diggante. Tey kaddu Lac de Guiers yooyu na la ko Lamine?
Non, loolu waxi Lac de Guiers la. Waxi Lac de Guiers la, du samay wax. Waxi Lac de Guiers la, du samay wax. Lac de Guiers bu Géejawaay moo ñu boole. Yoruma ko, waxtaanuma ak moom, déggantewu ma ak moom, defuma ak dara. Kon lan laay wax ci ay waxam? Mënul wax ay waxam may génn di ko teggi. Moom moo xam li tax mu wax ko, na ko moom la.
Xewar.
Ah, non, loolu wax loolu àgguma ci. Mais combat Lac de Guiers Ama Baldé ak ni ko gars yi doon.
Non, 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 yooyu du ma si débat waaye nag yow it ah.
Mais lamb la de.
Mais bu taxawoon, ban taxawaay la ci Lamine di am?
Loolu waaw, moom Pikine la dëkk di.
Lamine moo may tontu. Lamine boobu waa combat boobu taxawoon, ban taxawaay nga ci am?
Man mënu ma di wax lii tey, suba ma wax lee. Déggoo li ma la wax xanaa? Nee naa la man Géejawaay laa dëkk, mbëru Géejawaay laay faral. Mais à part mbëru Géejawaay, Ama Baldé sama mbër la, sama wóolare, sama xa guddi yi toll li ma séq ak Ama sax séquma ko ak Lac de Guiers.
Ah.
Li ma séq ak Ama Baldé séquma ko ak Lac de Guiers, pour te dire.
Mais bu combat boobu taxawoon tey, ey Lamine.
Xaa déggoo li ma la wax?
Mais sa diggante ak Ama lan la? La moo lan la? Yaag Ama lan la?
Sama rakk la, sama doom la, sama lépp la. May ànd ak moom di entraîner, di def lépp, naan ko defal mu def, bàyyil mu bàyyi.
Ah, yaa ngi koy entraîné.
Chaque jour que jëfee mu message ma wala ñu waxtaan, dañuy waxtaan maa moom. Ama sama rakk la. Ama maa moom dafa yàgg. Ah waaw, loolu la.
Macha Allah, am na solo. Abu. Sama xarit bi.
kii Seytaane la.
Abu nu mu nekkee seytaane?
Non, kii da di seytaane rek.
Ama Baldé Lac de Guiers bu taxawee, Lamine ñibbi Pikine moom day leer nañ. Dèjà waa écurie Fallaye ñu ngi koy xëccoo. Waaw, fa lay war a course di déwén. Écurie Fallaye la jëm. Ah, nee na gars yi day bàyyi neen écurie Balla Gaye.
Mais mën nañ xaar loolu Lamine. Nga di coach sa écurie Fallaye.
Non, non.
Ah, dama toog.
Loolu du musa am.
Ah, kon
Mais dégg naa gars yi bëgg nañ ko de.
Lamine su bàyyee école de lutte Balla Gaye mooy bàyyi na làmb.
Macha Allah. Mais Jackson Bombardier maa ngi koy dégg de.
Nga ni?
Jackson Bombardier maa ngi koy dégg de.
Fan nga ko déggee?
Dégg naa ko ci stade bi nii, dégg naa ko avant may ñëw.
Waaw, baax na, lépp mën naa nekk rek. Su taxawee Jackson, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais sa baax na ci Jackson.
Waaye mbërug làmb daal, soo demee bay bëre waroo am looy naataambale wala daal. Làmb ji léegi moo toll foo xam ne xaalis la. Mais adversaire yi ñëpp xam nañ ñu ngi boole ay adversaires yoo xam ne bokkuñu palmarès, yemuñu. Te ñooy xaalis léegi la ak mbooloo rek.
Mais boobu combat la.
Lépp làmb la. Jackson ak Yaawu Jaal sax làmb la. Waaw, Jackson ak Bombardier làmb la, mën naa ne. Di ko ñaanal rek suñ si yeggee rek Jackson am ndam. Mais Bombardier tamit moom it, est-ce que bàyyiwul? Bàyyiwul,
waaw. Dégg naa combat boobu de, est-ce que bàyyi na?
Ah, Yàlla baax na.
Mais sa diggante ak Abou Sefa, yéen ñaar lu ngeen def day neex.
Amaluma benn njariñ, kii seytaane la. Du ma xaritam de.
Sama goro la, moom ma ñaanal
Mais garabam gi nag, depuis ba nga ci waxee ba tey, nee nga ko utiliser woo ko, mais li ngay jaay baax na. Boobu ba léegi mi ngi dox, mbaa mu ngi joxe àllarba.
Garab gi, waxal ci garab gi, Lamine.
Garab googu daal mënuma la wax garab gi daa vert, mënuma la wax daa jaune, mënuma la daa weex. Man xaw ma ay garab.
Ngir sa jëmm ji.
Mais gis naa ko ci jënd, nee na li nga ci wax moo tax mu jënd ci.
Waaw, barki Yàlla.
Nga ni?
Gis na ay résultat.
Gis naa ko ci jënd ne li ci Lamine wax moo tax ma jënd ko.
Ma jënd ci.
Waaw, moo xam, Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm ak lim ci bëgg. Man waxuma si dara.
Waaw, moom kay neen rëccuwul jënd.
Subay garab Abu Sefa bu ma sonal waaye.
Yow garab gi xam nga li muy def ci réew mi.
Del fay publicité nag.
Ah, ñoom liiru jaan ñëpp garab gee tax fi mu ne ñu sawar léegi.
Ah.
Ñëpp dañoo feebar.
Lamine, yaa dégg lool?
Maa ko dégg de, sama kanam la ko waxee.
Ñoom liiru
Mais kii daal du nit ku baax moom.
Abu borom baax la. Abu Lamine lang lay dal de.
Suma waay la moom, fi mu ne nii écurie Fallaye la war a jëm.
Yaa ko fa yóbbu?
Maa ko fay yóbbu. Comme léegi am moom.
Yow yaa ngi jóg ne da ngaa bëgg a boolewaat Géejawaay mu nekk benn. Nga bëgg a jël yaakaaru Géejawaay yóbbu ko Pikine.
Ah, moom léegi empereur la.
Empereur la am.
Lamine, empereur nga. Dégg ko bi empereur nga wala doo empereur? Ah Lamine, empereur la, du dem. Du dem.
Kontaan naa ci yow.
Écurie Balla Gaye. Ña fa nekk ñëpp ay empereur, du dem. Du dem, du dem.
Maa jaaxal.
Wala maama ay empereur rek ay yooyu. Balla Gaye mooy empereur.
Yow empereur nga.
Waaw.
Course empereur.
Waaw, amul benn problème.
Yaay empereur.
Loolu su ma ko bañee soxor.
Jeex na kon.
Munu ma ko bañ de.
Yaa ànd ak moom ba mu doon ko.
Empereur u Balla Gaye munu ma koo bañ, ndax bis bi ñun ñoo ko defandoo, ñoo ko waajandoo fii. Suñu borom def ko ko, lu ma ciy bañ? Balla Gaye su nekkee empereur kay, école de lutte Balla Gaye kët si yeeg manager am ak encadrement baak staff baak yëpp ay empereur lañ.
Xam nga ren dafa def saison bu am solo.
Mais ana père Mbaye Samb?
Père Mbaye Samb mu ngi fi, gëj naa koo gis nag.
Soo xoolee depuis jour combat yi, combat bi laa gëj a gis. Man damaa tëjoon sama saison, man aw ma woon jotul bi yëpp yooyu yëpp. Da ngay laaj mbëru école de lutte Balla Gaye, WhatsApp sax wala waxtaan sax, c'est rare lañ ko am si man.
37 combats ren.
Parce que aw ma woon jot.
37 combats ren la def, 16 défaites rek la am.
Macha Allah.
Meilleur écurie de l'année mooy école de ligue Balla Gaye.
Mais gars yi war nañ ko woo comme ni ñuy woowee.
Combat la.
Ah, 42 combats.
Waaw.
Waaw, 42 combats, 37 victoires, 16 défaites. 12 défaites.
12 défaites.
Waaw.
Loolu yombul de.
Meilleur écurie de l'année.
Macha Allah.
Mais lépp moom la.
La mooy secret?
Non, yaru ak baax.
Lamine, luy sa secret?
Non, àdduna secret amul. Lépp li nga yéene sa bopp, yéene ko ñëpp rek. Yàlla xol lay fay quoi. Jëf ak yëpp dëgg la, mais Yàlla day fay xol quoi. Waaw, man moom aw ma kenn ku ma yéene lu ñaaw. Lépp lu ma yéene nit rek, Yàlla na ko Yàlla këpp si lu bon, Yàlla na ko Yàlla këpp sama kaw. Man moom sama àdduna ak sama lépp moo tax su may ñaanal sax dama naan la dee ma ñaanal, Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Man ñaan boobu ku ma ko ñaanal damay kontaan parce que xam naa la nekk sama xol.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Yow ñoo gën ñoo far naa.
Jaajëf. Ziar naa la.
Ça va, delloo ziar baax a baax.
Naka Géejawaay?
Waaw, Géejawaay ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Mooy GFC nga laal de, li mooy wane ni Géejawaay la ñor.
Waa, GFC day football tey nag. Wax dëgg Yàlla bëggoon nañu dem, mais Reer Guy suñu rakk la. Lu mu nekk dañ siy nekk quoi. Bu ñuy nekkee fële rek, ñun ñu nekk fii quoi. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam si journée bi tey, incha Allah.
Naka Géejawaay?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Mais ñu gis taxawaay bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy taxaw Géejawaay. Sa digganteeg xale yu mbëri Géejawaay, rawatina sax waa Géejawaay laay wax, lan la?
Waaw, ñoom ñoo baax rek quoi. Ñoom ñoo yaru, ñoo jox mag ñi seen cër. Ñu ne ñu jox suñu mag yi seen cër tamit quoi. Moo tax lu ñu nekk rek dañ siy nekk ak ñoom ba mu jeex quoi, incha Allah. Ah, ñoom ñoo baax rek quoi.
Mais ñu gis depuis ba nga ci nekkee ba léegi lu rafet rek ngay dox. Gis nañ barki Demba Ndiaye nga yëkkati ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2, mu dem seeti frère am Balla Gaye këram. Tey geste boobu ñu bëri rafetlu ko. Nan nga ko defee ak ba nga ko defee par ban yëg-yëg nga ci am?
Xam nga, ñun ay jullit lañu, ay doomu daara lañ, te Lac de Guiers tamit jullit la, doomu daara la. Jàpp naa ne li Yonent bi jàngale sax, comme nit ñi bu ñu jotee nii, kii njëkk def jéego yaay ëpp yool. Bi ma xalaatee loolu, waxtaan seeg Mathia tamit, xam naa ni Mathia bu ko waxee mën na peut-être mën na xaw a diis, mais man lu ma ko ñaan daf ma koy may. Ma ñaan ko mu nangu, ma daal sama oto ñu ànd ba kër Omar, te xuloowuñu de, barke Seexu Tijaan xuloowuñu. Waaw, xuloowuñu quoi. Xëy na gëj a gisee ak ñi warul wax, ñi seen yoon nekkul ñoo nekk di wax rek quoi. Waaw, mais ñooñu nag ñoo war a maandu quoi. Mais wax dëgg Yàlla xuloowuñu, ndax koo xuloo loo dem bërëm. Waaw, xuloowuñu, ñoom ñoo bokk seen mbokk deret waaw.
Saison bi ban Géejawaay la ñuy xaar?
Dama bëgg Géejawaay jël pay saison bii ñuy dugg, incha Allah. Ki ñu fiy fal daal, Yàlla nañu jég ba Géejawaay jël pay saison bi. Écurie bu ko jël nag baax na, mais na Géejawaay jël pay rek.
Géejawaay jël.
Waaw, incha Allah.
Mais Eumeu Sène, Alioune Seye 2, gars yi li ñu ciy wax bari na.
Mais Eumeu nag moo war a bàyyi xaar bi quoi. Eumeu moom, wax dëgg Yàlla, am na foo xam ne dafa tolloon mu kale. Mu ne gars yi dañuy ségrégation, nañu jëlante. Léegi Alioune Seye toll na foofu, na ko may chance rek, na ko may chance rek. Ndax rakam la quoi, na ko may chance rek quoi. Eumeu ñu ngi koy ñaan loolu quoi. Incha Allah.
Mais Lac de Guiers barki démb dafa gën def sortie wax ci Ama Baldé, mu mel ni combat boobu bëgg ngeen ko.
Waaw, bëgg nañ ko, wax dëgg Yàlla.
Ama Baldé, Lac de Guiers.
Waaw, bëgg nañ ko, waaw.
Ah, da ngeen di jël mbokk teg ne.
Non, du mbokk mënul jeex de. Mais ñoom ñooy mayante teraanga. Ku nekk day bay yóbbu toolu baayam. Moo tax mun nañu bëre ci fair play, bu ñu paree nekkaat ay mbokk. Lac de Guiers sëgam day bëre ak ay jàmbur sax, ñu pare nekk ay gaayan. Kon ba kii rakam la, da koy may chance rek. Waaw, ñu bëre, ku nekk may sa bopp xaalis quoi.
Kontaan naa.
Ok, ñoo far. Jaajëf.